Cofeel gi nu am ci Sëriñ Abdou Lahad mayunu ñu koy wooteel dara, sas nu ci dara, ñu bañ a jéem. Kon nuyoo bi ñuy jot li ñu ngi ci jiital Cheikh Sidi El Mokhtar mi nga xam ne mooy kilifa ñëpp, di kilifa ak yoon murid, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi tamay ko ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ci lu kawe njortam. Di ci teg njabootu Sëriñ Tuubaa gépp te di ko jaarale ci kilifa kër gi nu toog di Sëriñ Sidi Mbàkke, moom it di ko ñaanal sunu borom gudd fan ak wér ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci kër Cheikh Abdou Lahad Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Kon ñu ngi teg nuyoo mboolem ñi teew di teewlu ak ñi teewu tey teewlu ak ñi teewu teewluwul ci loxal Sëriñ Sidi mu jot li ko jëpp. Gannaaw loolu nag, ni ñu ko baaxoo defee ci saa yu ñu essayé ci bis bi ñu war a fàttali ko Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy jàmbaari Sëriñ Tuubaa, buñ nee ginnaaw suba la comme nii baaxoo nanu di def waxtaan woo xam ne ci ay thèmes yu wuute ngir leeralaat li taxoon Sëriñ Tuubaa jóg te doomam yu baax yooyu wuutu woon ko ci, di ko mottali ak di ko leeral. Kon loolu mooy dox ba tey jii waxtaan wi ñu fi war a def ñu tànn ko jagleel ko Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu taala anhu, muy loo xam ne it yaakaar nanu ne lool ki nu koy defal muy Cheikh Abdoul Ahad dana ci bëgg lool, ndax ku ne xam na ne Sëriñ Moodu Sëriñ Mouhamadul Moustapha ku rëy la woon ci Sëriñ Abdoul Ahad, daanaka moom la xam, moom la daa roy ci lépp. Kon bu ñu tànnee bisam jagleel ko Sëriñ Mouhamadul Moustapha, yaakaar naa ne dana ci bëgg lool. Gannaaw bu ñu ko jagleelee te ak njabootam teew fi teewaay bu rafet, li ñu bëgg a jëmale waxtaan wi mooy kilifteef ci yoonu murid. Loolu di lu am solo ndax moo yor lépp. Daanaka li ñu wuutaleeg ñëpp mooy nangu kilifteef te nangu koo jëfe. Kon loolu lañu bëgg a waxtaane, mooy thème bi ak yi ci aju. Ki ñu koy defal nag mooy Serigne Abdoul Ahad Mbacké mii toog ci sunu wet, moom Serigne Ndiogou Mbacké moo la war a defal waxtaan wi. Moom it ñu ngi koy ñaan, comme waxtu wi xam na te guddi na, mu tënkal ñu ko ci lu mat benn waxtu. Su àggalee it danañu jox ñi nga xam ne ñoo yor wàllu culturel ci daayira bi. Am na lu ñu waajaloon ci Serigne Mouhamadul Moustapha war koo jàllale, ñoom it danañ jox Serigne Hamsatu Jaxate mu jàllale ko ca na mu gën a rafete. Gannaaw bu loolu jàllee, moom it ñu ngi koy ñaan mu tënkal ñu ko ci 20 minute. Bu loolu jàllee danañ jox Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Moustapha Habsa ak soxna moom yi moom Serigne Saliou, moom it mu defal ñu ab jàngat, maanaam ab taxaw seetlu ci li Serigne Abdou Lahad mi doon waxtaan. Moom it mu tënkal ñu ko rek ci 15 minute. Bu loolu jàllee danañ jox daayira bi nga xam ne mooy daayiratu Hadaa'iqul Fadaa'il bi tënk ñi satoo ci doomi Serigne Touba yi ñëpp. Ñoom it danañ jox kiñ jox mu war leen a waxal seen kàddu, moom it bu nu ko mënee tënkal ci 10 minute incha allah. Bu loolu jàllee ñu jox ñi nga xam ne ñoo fi teewal kër Serigne Mouhamadou Moustapha ci njiital Serigne Ousmane Mbacké ak ñi mu àndal. Bu dee mooy wax wala ku mu jox ndigal mu wax, moom it moo ca war a teg. Bu loolu jàllee danañ jox ki nga xam ne mooy wax ci turu daayira bi lëkkale mboolem sëti Cheikh Abdoul Ahad yëpp, muy daayiratu Xidmatul Xadim, ki war a wax ci seen tur bu jàllee moo cay topp. Bu loolu jàllee nag ñu jox ki nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, Ku mu doon rek mu ñaan te tëj jotaay bi. Kon loolu mooy kàddu yi ñu fi war a jël. Kon ñu dellu si ci xamale leen ak ki nga xam ne moo war a def waxtaan wi. Moom nag Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke la tudd, di doom ci Sëriñ Njoogu Mbàkke. Yaakaar naa foofu doy naa yem ci leer. Mi ngi gënee àddina fii ci Touba ci atum 1974. Bi mu demee ba mata jàng alquran yi, Cheikh Abdul Qadir Mbàkke radiyallahu anhu moo ko dalal alquran. Bi mu ko dalalee la daal di dem Touba Belal, fa la tàmbalee njàngum alquran ci Sëriñ Asa Sy, am na ko Yàlla doon yërmande. Waaye mi ngi ko mottalee njariñ ci daara yi Sëriñ Mor Mbay Cissé. Gannaaw ba alquranam àggee, mu tàmbalee njàngum xam-xam fii ci jumaa ji, ci Jumaay Tuubaa ji, ci Sëriñ As Jaxate. Gannaaw bu fa jàngee ba jàng fa li ñu war a xam ci téere yi ci xilmu sariya yépp, la daal di dem ci école yi Sëriñ Murtada yi, Al Azhar bi ñuy wax Darou Salaam Ndam. Foofu jàng na fa ab diir. Gannaaw ba dem na ci école bu nekk Dakar, Markas Mouhamadul Fadal, moom it jàng na fa ba am baccalauréat. Gannaaw bi la doog a génn nag dem Tunis, fa la mottalee am njàngam ba am li ñuy wax magister ci sariyatul islamiyya. Kon kooku moo ñu war a defal waxtaan wi. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ko tawfeex te defal nu ak dégg ak topp ci daraja Cheikh Abdoul Ahad. Bismillah.
Jëwriñ, bopp micro bi na wàcc bële. Waaw, day wàcc. Déedéet, day plongé wu. Micro ah mooy benn. Xaaral ma orienté, xoolal ma orienté.
Bismillah, a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu gën jaa rafet ci nuyu. Ñoo ngi leen di dalal ci jataayu bi nga xam ne dañoo fas yéene mu nekk jataayu xam-xam, jataayu fàttalante, jataayu nafar. Kon ñoo ngi ñaan sunu Borom sallallahu alayhi wa sallam an nasr wa tawfiq ci li ñu jublu ngir leeral ak leeralante fàttalante ba li ñu ci namm ak li ñu ci sàkku, ñi ko doon sàkku ci ñun, Yàlla defal ñu ko ci. Loolu yomb na Yàlla, yomb na Yàlla lool, Yàlla nañu ko defal. Kon waxtaan wi li ñuy waxtaanee mooy kilifteef ci muridiya, alwalaau fil muridiya, muqtadayat wa manaafi, lan la laaj ak luy njariñ ji. Mawdu bu toll noonu nag Suñ ko bëggee développé ci
Waa jëlal bi 330
une heure de temps dana laaj tënk.
330 bi
Kon ñu bàyyi xel ne ni mawdu bi toll waxtu wi mayewu, waaye danañ jéem a leeral kem kàttan ba buñ fi jógee lu mu gàtt gàtt ñu mën a daal di xam ci ay junju fan la kilifteef wala lan mooy kilifteef ak fan la tegu ak ñan la war, lan la laaj ak lan mooy njariñ yi. Bala ma dugg ci waxtaan wi ngir jëkkanteeg waxtu wi, dafa am lu ma koy lal taayale rek, moo di waxtaanu diine wala waxtaane mawdu bu mel nii dafa laaj leeral mbir mi lu mu doon, ndaxte li ëpp ci jataay yu mel nii dañuy wax baat yu mel noonu yu mel nii, waaye duñu bàyyi xel fa mu cosaanoo. Buñ ne alwalaau fil muridiya dana mel ne lu xaw a tumuranke ci dégg, mooy ak kilifteef ci muridisme mooy lan, muqtadayaat wal manaafi nuñ koy jàngate. Ndax olof mooy koo xam ne luñ ko andil mu dugal ca jukkoom ba fàtte fu mu jóge woon. Kon laltaayal wax ji baat yi fu mu jóge tuuti soog a dugg ci waxtaan wi mooy li ñuy tàmbali. Boo ko seetloo ci ay misaal yu bari danga ko gis. Bu ñu nee bu arab ne siraaju diini, olof day ñëw ne sëriñu diine.
Ay dañoo yëpp nit ñi barke Yàlla.
Ñu néew ci olof yi nag ngay laaj loolu fu mu dellu, ñu xam ne baat bi baatub arab la, dafa am maanaam moom yanu mu ko tax a jóg. Bu ko defee ñoom buñ nee sëriñu diine rek yam ca, danañ ca boole képp koo xam ne yaa ngi taxawee diine ak la ca war, waaye képp koo xam ne yaa ngi yor say sunguf ak say petaaw ak ya ci aju, ñépp ñu boole leen ci baatub sëriñ. Kon loolu laay bañ mu dal ñu ci waxtaan wi. Bu ko defee ñu may ñu ñu delloo baat bi tuuti ci langue arabe bi mu doon, ñu xam maxnaam yi luñ fa jublu woon. Bu ko defee maxnaam waxtaan wi ñu tabax ko ci kaw loolu. Baat bi mel na ni rot na ay yoon ci loxo arabiya, muy làkk bi nga xam ne ci la alquran wàcc, ci loolu moo ñu ci yittee.
Waaw. Allo, waaw.
Buñ nee ci langue arab wala dana rotee noonu, yeli wal yan la ñuy wax.
Maa enregistré.
Bu boobaa wala fulaanan dañu naan dana minhu wa qaruba. Loolu nag ci langue arab baat bu néew luñ koy jëfandikoo la, mooy tabi'ahu min xayri fasl. Yuqaalu jalastu mimma yalihi ay mimma yuqaaribuhu, wala ñu ne jaa'u walaan ala walain ay mutataabiina.
Waa jekk nañu wax.
Loolu mooy wala kilifteef. Baat bi lu muy tekki mooy jege na nit, moo xam nu mu ko jege ci jekkiwaay la wala ci ak topp la wala ci ay maanaa, waaye daal ànd naa moom te taxaliku wut ak moom. Dana ñëw ci itam waliya yeli waliyan, bu ne bu boobaa ñu ne li muy tekki itam dana minhu wa qaruba ay tabiahu min xayri faslin, boobu itam loolu lay tekki. Waaye dana ñëwaat naan ñu tuddee ko mu dana ñëw ci façon bi muy waadaa. Bu ko defee booba masdar ba maanaam fa mu jógee mooy wala. Kon mooy baat bi nga xam ne moo ñu yitteel ci li ñu doon gëstu ci luxa, mooy alwalaa. Bu ñu nee muwalaatu rajuli nekk, bu ko arab waxee lu mu ci jublu mooy saadaqahu wa nasarahu. Nit ki daal li mu nekk gëm ko, di ca xëy di ca gontu, yow gis nga ko mu neex la doy la, nga ne ca wetam dëggal ko ba noppi taxaw ci wetam ànd ak moom say pexe ak sa jëf lépp ngir mu am ca la mu bëgg. Buñ ne alwaali nag mooy li ñuy wax jamhu wulaat. Buñ ne waalil balad mooy al mutasallitu alayhi wa haakimuhu, ki nga xam ne moo yor dëkk bi ak ay yëngutoom yépp mi ngi dellu ci luy ñoŋal dëkk bi, luy aar dëkk bi, luy tax mu mucc. Kon loolu ci wàllu waxiin làkku arab, loolu mooy maanaam baat bi. Kon alwalaau fil muridiya Loolu mooy li ñu war a waxtaane, mooy loo jege, loo ànd, loo bëgg, loo nekk ci wetam, doo tàqali ko moom ngir dëggal ko ak jàppale ko ca la nga man ngir la muy dox wala la mu doon mu am ca ndam. Buñ ko waxee nag ci mustalax, maanaam ci niñ koy fuñ koy jëfandikoo, bu boobaa buñ ne alwaliyu jamu bi awliya lay doon. Li muy tekki ci maanaa mooy almuhibbu, ku bëgg, ki bëgg kooku la ñuy woowe alwaliyu. Wala azzadiqu mooy ku dëggal mbir wala nit. Annasiru mooy ku taxaw ci dimbale nit ca la mu nekk. Aljaaru mooy dëkkandoo. Al alifu mooy ki nga xam ne la nga nekk ca la nekk, du réer ak yow, du umpante ak yow. Attaabiu dana tekki itam ki nga xam ne mooy aji topp ji. Kon daal bu koy dëkk dañ naan kullu man waliya amra ahadin, kooka waliyu la ca mbir moomu. Ku méngoo mbirum nit rek di ca def sañcaale ba ka dindi, kooka mooy waliyu amru zalika rajulu, mooy kilifa ka nga xam ne moom la saña digal sañ ko tere. Danañu wax ne allahu waliyuka, yow jullit bi Yàlla mooy sa waliyu. Ay xaafisuka mooy ki lay waxtu, wala ñu ne wa zahiru alayka mooy ki nga xam ne mooy xool say mbir suba ngoon, guddeeg bëccëg, lu ca war. Boobu maanaa itam al waliyu mooy fexlu bi amee na ko. Danañu wax itam wal muminu waliyullahi, comme ni ñu waxee allahu waliyul muminu. Ki nga xam ne moo gëm Yàlla, kooku danañ ko tuddee waliyullahi, mooy koo xam ne mi ngi ci wetu Yàlla, mi ngi ci gëm Yàlla, ki bëgg Yàlla, ki dimbalanteeg Yàlla, ki nga xam ne dëggal na sunu borom ak fa mu jëm ak la mu bëgg. Ay mutiun lahu taala. Danañ wax waliyul ahdi, danañ wax warisul mulk, ki nga xam ne buuru àdduna bi fi nekk, kiñ ca toftal ne ko deel ko topp suba ngoon, guddeeg bëccëg, di xam ci lu muy nekk ngir bu fi jógee yow yaa ko fas yéene wut. Danañu wax waliyul yatimi alladi yali amrahu wa yaqumu bi kifayatihi, ki nga xam ne ab jirim bi nga xam ne dafa ñàkk ay waajur, ñàkk ko ko taxaw, ñu jël ko dénk ko nit mu war a taxawee ay mbiram comme na koy waajur yi taxawee, doo dees na ko woowee moom itam kii taxaw wala kii bëgg ki nekk ci wetu jirim boobu di ko dimbale ci yëpp yi jëm. Kon yooyu yëpp ay maanaa la ci baat bi, bu ñu bëggee dégg baat bi bu baax ci li ñuy bëgg a waxtaan. Kon alwalaau fil muridiyya, kilifteef ci muridisme, ci maanaa moomu nga xam ne moom lañ présenté léegi ci waxiinu langue arabe bi nga xam ne ci lañ ko bind, ngir ñu mën a tabax li ñu bëgg a waxtaane ci kaw maanaa yooyu ñu doon leeral. Dañuy wax ne mbir mépp mu mën a doon, jàngat ko la ca gën mooy delloo ko ca cosaan ba bu ko defee danañu xam fan la jóge ak fan la jaar ak fan la agsi. Suñuy waxtaan nag kilifteef ci mouridisme, lu mu laaj ak luy njariñ la, rafet na, jekk na, waaye xam-xam laaj na ñu waxtaane Sëriñ Tuubaa moom nu mu dundee kilifteef, nu mu yaree ci kilifteef, nu mu dénkaanee kilifteef. Kon ci loolu lañuy tënk waxtaan wi, mooy Sëriñ Tuubaa naka la dundee kilifteef, naka la yaree ci kilifteef, naka la jàngalee kilifteef. Sëriñ Tuubaa nag suñ ko dee waxtaane, di ko waxtaane ci kër goo xam ne nii kenn la ci ak njabootam, muy Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad. Ñu toog fii ci biir këram, dana baax lool ñu fàttali ko ne moom itam Am njàngaleem génn toon Sëriñ Tuuba, te Sëriñ Tuuba mooy alquranul karim. Bu ko defee waxtaan wi itam ñu sukkandikoo ko ci alquranul karim ci lii ñuy waxtaane mooy kilifteef ci muridisme, lum laaj ak luy njariñ la. Bu ko defee ñu xam ne dara génnul sëriñ bi, dara génnul alquranul karim. Waaye sëriñ bi, Sëriñ Tuuba Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim, seen dara génnul alquran. Danañu may ñu xam ne li ñu nekk lu cosaanu la, te mooy kilifteef, moo xam ki ñu yilif la, moo xam ki yilife la, ndax mbir la moo xam ne ñaara koy jëfandikoo. Kenn mënta am kilifa, kenn mënta doxal ak kilifteef te amoo kilifa, kenn mënta yilife itam te gisoo koy yilif. Kon ñooñu ñoo ko seq. Sëriñ Tuubaa nag saxal na ne méthodologie ak njàngaleem lépp mi ngi tegu ci alquran. Moo tax mu naan: alhamdulillahi alladi axrajani min yaddi iblis alkathir alfitani ila alhuda bi xidmati alkitabi wa xidmati almuxtaari si sawaabi. Wér na ne Sëriñ Tuubaa bind na, saxal na ne sant naa Yàlla mi nga xam ne moom a génne ci loxoy Iblis, jëme ma ci ak njub, njub boo xam ne maa ngi koy amee di ko jaare ci liggéeyal alquranul karim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wax na ko ci, saxal na ko ci addunam, wax na ko ci xasida yi lu bare bare. Wax na ne: innani ustu bil ilahi almuhini min jamii al ada wa kulli lahini, saarifan himmati li rabbi taala rajiyan saxyahu bima in muini, maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadi alqaidi albasiri almuini. Maa ngi muslu ci sunu boroom ci seytaane ak lépp loo xam ne musiba la. Sama yitte yépp nag delloo naa ko ci sunu boroom te yaakaar ndimbalam, waaye jàpp ak sama ñaari loxo ni gumba di jàppee yaru ka koy wombat ci alquranul karim. Kon bu ñu dee waxtaan ci moom, tënk ko ci alquran, def nañ la ñu war a def. Alquran nag moo ñu xamal ne kilifteef mënta ñàkk, moo ñu xamal itam naka la ñuy doxee, naka la ñuy amee kilifa ak naka la ñuy yilifee. Ci lu gaaw rek, ci lu gàtt, sunu borom moo ñu xamal ne yéen nit ñi, yéen yépp yéen a ngi jóge ci benn bakkan. Benn bakkan boobu ca laa bindee beneen bakkan, ca ñaari bakkan yooya ma bind ci mbooleem kuy doomu aadama. Na ngeen ragal Yàlla mi def mu loolu ci loolu. Yàlla, na ngeen ragal Yàlla mi def loolu, muy bind leen yéen ñépp ci benn bakkan, jële ca bakkan booba mbooloo mi. Na ngeen ko ragal ci loolu, mooy na ngeen ko ci woytu moytu, waaye na ngeen ko ci wormaal, ndax kat lépp mu ngi ci teg bëtam te dana ko laajaat. Yaa ayyuha nnaas taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wa taqu llaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Kon foofu la tënk ne yéen ñépp ci kenn ngeen jóge, waaye ni ngeen di jógee ci kenn noonu ngeen di dellu siwaatee ci man. Ku nekk la ma la santoon ca ña ma la booleeloon ci kaw suuf, ma laajaat la noo ca doxee. Kon sax na ne am kilifa ci alquran lu wér la. Ci biir loolu nag, nit ki mbooloom mu bare koy seq, ndax day taxaw ne ku nekk day doon kilifaam, wala ku nekk naka la koy yilifee. Sunu borom ne: wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitaabillah. Nit ki ay waajuram, ay mbokkam, ay jegeñaaleem, ku nekk dafa am cër boo am ci moom ci wàllu kilifteef ak noo ko war a yilif. Gis nañ ba tey itam alquran di ñu delloo, di ñu fàttali ne ñépp ñi fi jaaroon te ma tànn leen ba di leen tudd ci alquran, nangu kilifteef Ab am kilifa moo tax ma di leen tudd ci alquran ngir ngeen roy leen. Sunu borom nee na nattu woon naa seen maam Ibrahima, te xam ngeen Ibrahima ni mu toll ci diine, ci lu ma ko santoon mu matal ko. Kon am kilifa ngo ak nangu kilifa. Ba mu noppee sunu borom fayee ko